Bokk na ci li ci gën a fës, aljuma bi ñu weesu, waa fédération Takku Liggéeyal Maam Khalifa Niass bu Ndakaaru amal nañu ab ndaje bu yaatu yaatu foofee ci Stade Arena bu Ndakaaru ngir waajal gàmmu Dalifort bu Sëriñ Mamadou Hady Niass gi mu baaxoo di amal at bu Yàlla sàkk. Ren nag jàpp nañ ko 21 ci weeru mai foofee ci Stade Arena bu Ndakaaru Ndiaye. Cheikh Ahmed Tidiane Diop, correspondant Diiné Ji TV.
Ndaje mu am solo la ñu amal ci àjjuma bile, ñi la di waa fédération Liggéeyal Maam Khalifa Niass te bootu ci gannaaw al oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. Tey jile ci àjjuma ji bi 17h jotee ba tegal ay simili yu néew la ñu jógee ko file ci Dalifort ngir wutali foofule ca Arène nationale. Gannaaw bu ñu yeggee nag, ñu yëkkati fa ay kàddu, lépp rek ngir waajal bés bi nga xam ne moom moo di le 21 mai, di bés bi nga xamante ni moo di gàmmuk Cheikh Mouhamadul Hadi file ci diiwaan bu Ndakaaru Njaay. Bi ñu yegsee, ki li di Sayer ñaa nekk kenn ci Cheikh Mouhamadul Hadi moo fa njëkk a jël ay kàddu, jàllale ko ci discours français. Naka noonu bu mu noppee, jox Ibrahima Diallo, moom itam mu daal di jàllale discours wolof bi. Bañ ci noppee, jox Sëriñ Aliou Ñaan mu daal di tënk. Ñu dem ci salle de conférence bi. Foofu nag ki di Cissé moom itam yëkkati na fa ay kàddu. Naka noonu itam jox ki nga xamante ni moom moo di Sëriñ Modou Ndiaye, nekk goro ci Cheikh Mouhamadul Hadi Niass. Waxtaan bi yëpp nag li ko undu mooy fexe ba waxtaanee bés bu mag bii nga xam ne moom la ñu seenu di le 21 mai, di gàmmuk Cheikh Mouhamadul Hadi gi mu baaxoo amal file ci diiwaan bu Ndakaaru Ndiaye. Ci fàttali, fédération bi ñu ci ëpp teewoon nañu ci jotaay bu ñu mel. Ki doon jokkoo ak yéen file ci diiwaan bu Ndakaaru Ndiaye di Cheikh Ahmed Tidiane Diop, Diiné Ji FM.